Waaw, ba tey mbokk ñu ngi leen nuyu, leen siyaare bu baax, di ànd ak yéen ba ci Xuratul Ayni, léemaay bu am solo gi. Boo dugg ci wanag, waaw, mu ne sopp nañ nga jiital sa tànku càmmoñ, wax bismillah, allahuma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Waaye mu ne booy génn nga jiital sa tànku ndijoor, wax bismillahi, alhamdulillahi lasi asaba anil asa wa afani. Waaw, nee na su fekkee ne da ngay dem aajo nag cib àll, bala ngay wuññi
Am yoonu boppam.
Bala ngay wuññi ko, maanaam nga wax ko, bala ngay summeeku nga wax ko, boo noppee itam ba solaat sa yére nga wax ko. Waaw, ngeen xam ne nag wanag moom ñu bari bari bàyyiwuñ ci xel, waaye dafa nekk béréb boo xam ne béréb bu sobe la, te ñu xam ne daanaka moom lu nekk dana fa xew, faral di xew lu bare bare bare. Ñu xam ne maanaam daal lu mel ne seytaane yooyu bu doon dëkk ci kër fi mu toll nii, wanag lay dàkk, mooy nekk dëkkuwaayam. Waaw, ñu di ko moytu bu baax a baax, di faral di wax, di léemu bu baax soog faa dugg, ndax kiimaan la.